Dama bëgg a profiter également ci occasion bi pour lancer appel nit ñi ñuy wax ne aéroport bi dañ ko tëj parce que Ousmane Sonko daf fi voyager lu bëri. Aéroport suñ koy tëj wala suñ koy tijji, tabaxaluñ ko nit, tabaxaluñ ko keneen, pour ñëpp la, ñëpp ñoo ci yem. Ñooñu fan leen nekkoon bu ñuy tëj aéroportu Saint-Louis depuis le 24 juillet 2020? Xanaa waa Saint-Louis duñ ay doomu aadama, wala ñoom dañ war a tëj rek aéroport bi noonu? Ñooñu ñi ngi waaj a tëj aéroportu Kolda au mois de mai pour def fa ay travaux. Ñooñu ñi ngi xool lan la ñuy wax. Ñuy wax loolu également, ñun ñu ngi leen di laaj, buñ tëjee jamono yee ci ginnaaw aéroportu Cap Skirring pour mettre ko aux normes, fan leen nekkoon? Yaakaar naa ne mbirum travaux aéroport, mbirum sécurité, kenn du ko caaxaane. War neen xam ne ay infrastructure aéroportuaire, wax dëgg Yàlla, bokkul ak mbirum caaxaan. Donc nit ñi, il faut que ñu xam lu ñuy wax. Loolu laa bëggoon àddu ci ay kàddu.